Mbokk yi, dañuy jox kàddu gi El Hadj Makhtar Ndiaye, ndax nit nag mën ngaa tibb sëb tibb mu ngaa nga sexal ko, waaye sàqameeg wanaasu moom boroom a koy defal boppam. Kon ñu jox sëñ Makhtar mu yëkkati kàddu.
Auzu billahi min samiil alim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man de xam naa ne mënoon naa sax bañ a wax, waaye li ñu naan fekkee muccul. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, Pape Sidi Ahmed, di la masawu, di nuyu it njaboot maam Sidi Hadj Malick ju topp sa ginnaaw yëpp. Ah, xam naa kàddu seede rek, ndax sànq ci biiru wax dama dégg Mbub Mamadou Mbub mi am benn question bu mu posé na am na jigéen xawma jëmm ju ko laaj ni li ko fental leeru Maodo. Loolu nag su ma ko noppiwaale day mel ni sëkk naa jëf. Man damay wax ni Malikia xëj na Yàlla ci barki maam Seydi Hadj Malick moo ko bëgg a feeñal rek jaare ko suñu jëmm. Muy nag lu miracle la, ndax sànq Baye Abdou nga koy léeb ci biir waxam. Lu gàtt laa koy tënk rek. 1997 ba Hadj Abdou Aziz maam Abdou génne àddina, dañ ci teg semaine, mu mel ni gént daf ma dikkal. Sama baay ji ma yar ne ma: "Waa Maxtaar, ndax demoon nga ci dëju Hadj Abdoul Aziz Dabakh?" Ma ne ko déedéet, ci gént gi de. Mu ne ma bu subaa kon na nga dem Tiwaawan, te boo demee na nga dem ba ci rëwdu bi, nga dàkku ko lu mat 3 mètre, nga toog bu ko jegee lu mat 3 mètre. Waaye boo toogee nag na nga ñaanal Yàlla ma Abdou, Yàlla dolli ko leer ak yërmande. Waaye boo noppee na nga fa ñaan sa soxla. Wallaahi nii la ma wax. Mën a xefet bi ma yeewoo wax ko sama baay ji ma jur, mu ne ma: "Ah, yow de sa gént dama ko ragal. Kon lu ñuy def mooy da ngay muñ ba dimanche, bu dimanche ñu ànd." Ni ko Baye Abdou waxee nii dëgg la. Korog ba ñu ñëw Njaga Njaay la ñu jël, yaakaar naa paas bi 700 francs la woon. Bu ñu ñëwee ba buntu mu wàccee ñu garage yu Tivaouane, amee wuñu lu ñu jëlee voiture, paas retour rek la ñu amoon. Ñu doxee garage ba xaar mu zawiya Seydi Hadj Malick. Korog bu ñu demee ñu ànd maag moom njëkkee ci rôle Seydi Hadj Malick, ñaan. Mu ne ma fi lañ dem ci Maam Mansour, ñu bokkandoo ñaanal leen Yàlla ci tegginam. Mu ne ma nañ dem zawiya Sëñ Babacar, dem ñaanal ko Yàlla. Mujjee nag korog ci rôle Maam Abdou. Bu ñu ñaanee bay génn, bu ñu demee sax ba ci bërëb bi, ñu ngi fekk ñu ngi commencé defar grille bi, jëloon ay barrières wërale ko road bi. Am na nag nit ñi xëroon ba bu ñu ñëw dañuy jégg barrière, waaye moom góor gi ne ma comme que da nga géntoon ni boo ñëwee nañu sori road bi, kon nañ toog ci ginnaaw barrière yi. Ñu toog ñaan. Bu ñu ñaanee ba ñibbi korog ci dimanche bi, wallahi ci guddi gi rek gént di kalaat ma, maa ngi gis maam Abdou mu ngi toog, mu ngi sol yëre pal, yëre baxa bu rafet, kaaloo palman. Waaye nag li ma ci jàpp rek mooy dama ñëw tàllal ko samay loxo, mu ne ma: "Yaay doomi kan?" Ma tudd ko sama turu frère pap, tudd ma ko sax sama turu baay ju ma jur. Lu ma xawoon bizarre ci gént gi. Ma ne ko man la doomu d'abord, te man sama baay tuddul Daouda, rakka may Daouda, sama baay ma Mouhamadou Lamine. Mu ne ma: "Lan nga bëgg?" Wallaahi boobu bokkoon na ci samay ñaan. Bi ma ñëwee Tivaouane, maa ngi gis kër yi nga nekk ay këru tuile rap, watiiru cloche yi di dawal. Boobu nag maa ngi fas sama xol, man daal bu ma yoroon ay milliards, dëkk bi man maa koy defaraat. Ñaanu ma foon dara, ñaanu ma fa wilaaya, ñaanu ma fa nekk nit Yàlla, ñaanu ma dara. Man daal ni ma yore xaalis bari boo defar def dara ci dëkk bi laa doon ñaan. Mais ci gént gi bi ma ko waxee sama mébét, mu ne ma li nga bëgg dafa man rek tàllal soxo ma tàllal, dégguma nag lu muy tere, waaye dafa ñaan ba si yàgg rek ne ma ci olof: "Li nga bëgg defal nañ la ko." Waaye bi may jël sama loxo di tàkk ci sama dënn, wallahi bi sharafil quran, sama loxo gauche bi ñoo ngi ci xar benn télévision, am benn tubaab ak benn fas bu ci ne. Man na xaw ma lan la, gis naa daal télévision bi tàkk ak image bi. Bi ma yeewoo, comme que jamono jooju tukki Europe rek laa bëgg, maa ngi naan man daal xam naa ne sama tukki Europe léegi mu jege, ndax télévision bi ma gis ak tubaab bii mooy ginnaaw jaxase ak ñoom. 23 ans après Laay doog a xam ni Malikia la ma doon junj, ndax 23 ans après laa mën a indi oto bu ma indil sama bopp Tiwaawan te laaju ma ko nit. Kon damay jàpp ne lii Baye Abdou wax ñaan gu nangalu woon ci barke waajur yi ma jur, waaye jaarale ko nag ci bërëbu nitu Yàlla boobu ñu jaaroon, joxoon ko suñu yéene ak suñu mébét ci kër maam Seydi Hadji Malick. Waaye nag Yàlla nga ko nangoo ci keppaaru suñu baay, suñu lépp di Mawla Abdoul Aziz Al Amin ñi nga xam ne tey ku ma xam nag Yàlla nga ma xamee ci barkeem. Et kon damay wax ne télé Malikia, man li ma gëm mooy du lu hasard indi, mag ñee ko bëggoon rek mu jaare mu war a jaare. Lu tax ma gëm ko it, télévision metti na, ndax bañ ko commencé léegi léegi mu dugg ci 3 ans, dépense yañ ciy def xaw ma sax fu muy jóge, te amuñu publicité, kenn musu cee def benn dërëm. Pape Youssoufa Diop moom musa woo bis woo ma ba mu ñëw jox ma benn 5000, dama kii kat benn góor gu dëkk xaw ma ca Ñambur moo ma woo na ma daal jox ma 10,000, na ma xoolal ñaari télé yi ku ñu naan Asfiya ak Malikia, ku ci ne nga yóbbul ma ko 5000 yi, na leen sans participation. 5000 yi maa ngi ko denc ba léegi, maa ngi ko dama ko utal benn chemise denc ko, parce que dama ne ba Malikia génne ba léegi nit a ngi doog a yëkkati 5000 jox ma, te weer wu nekk na dépense lu mu gàtt gàtt 17 millions ba mu commencé ba léegi, te dërëmu kenn mosu cee dugg, te du sama ñàmbaar du lenn. Yàlla dimbali ma it maam njaboot goo xam ne nangul nañ ma ko, ndax su ma ko bëggoon def it ñii di ay soxna ñii di ay doom buñ ci nangul woon mun na jafe ci man, waaye dañ ma ko nangul. Waaye damay wax it bari ay milliards taxul def télé. Mun kër gi ku ne bëgg na fa yor télé te yor alal ju bari, waaye taxul am. Yàlla ci baaxu mag ñi ba ma ko nammee def, Yàlla daf maa tàggatal ñi nga xam ne ñoo war a ànd ak man ci mission boobu pour ñu mën ko def. Te mooy suñu baay ji toog di suñu xarit, ni mu ko waxee noonu la demee. Ba ñuy sos télé te Malikia juddugul, télé bu njëkk ba maag moom moo ci ànd ci tur yi ci logo yi. Lu tax ma jël kàddu nag, c'est pour tontu Mbuub leeru moo da nga jógee ci làmmiñu jëmm ju Yàlla barkeel, jëmm joo xam ne ni ko Baye Abdou waxee, nitu Yàlla sumee ko ci moom ba ku gis jàpp ni moom la, muy suñu Baye Pa Makhtar Kébé mii. Ndax këram la ñu toog maag moom, bu bëggoon def ak Tijaniya, ma leen di man daal Malikia moo ne sama xol, Malikia leeru diine. Baye Makhtar na ma ah turando dañ koo def Malikia leeru Maodo. Ma ka turando loolu nga bëgg? Mu ne ma waaw, nañ def loolu, nañ def Malikia leeru Maodo. Moo tax boo xoolee ci pilim bi bind sax am na pilim bi bind Malikia leeru diine. Waaye bi Baye Makhtar waxee ñu Malikia leeru Maodo, man na leen kon nañu bàyyi leeru diine gi, ndax Maodo mooy ki ñoŋal diine. Kon bu ñu nee leeru Maodo rek ëmbaale nañ leeru diine. Et Baye Makhtar nag damay wax, xam naa la borom téere di wax ni koroog bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wootee, ñu ne Seydina Omar koroog ba mu duggee ci diine, mun nañu wax ni la xaaju lislaam taxaw, notoriété lislaam bu doon tey équivalent lislaam dañ naan tey 1000 nit la. Koroog ba Seydina Omar duggee 500 yi dugg nañu. Waaye man damay wax ni notoriété wu Malikia bis bu ne ma wax ko ustaas yi ne leen koroog ba ma Yàlla tàggatalee ci mbaaxu mag ñi jaare ko ci Baye Maodo si Pape Makhtar Kébé mi nangu dugg biir Malikia, koroog la xaaju Malikia am satisfaction. Ndax bari na imam tey wala conférencier wala jàngalekat bu sawar a ñëw Malikia, yaa ngi fa ñëwee ci bëgg-bëggu ñëw jonjonte ak Baye Makhtar. Kon Pape Makhtar moom Malikia daanaka mooy cëslaayu Malikia. Bu ko Yàlla nangoo rek, surtout ci wàllu lépp lu jëm ci thématique religieuse, ci jëmmam la Yàlla jëmmale lépp, ndax leeru Maodo bi ci moom la jógee. Kon bu ko Mamadou Mbuub laajee.